Ah, jaajëf Baye Fall, yaa ne ci ndox mi. Waaw góor, waaw góor yaaram. Mbaa doon manqué gul rek. Ah, tawfeex rek yaaram. Waaw. Ndeysaan, waaw góor, yokku ndam rek. Barke Cheikh Ibra.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Julee ci yonent bi, sant Yàlla bu baax, di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool, ñaanal Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mu yàgg fi lool. Tey ñu ñëwoon fii ci Nja Kër Madieye, dëkkub Sëñ Modou Fall Mbenda, ñu ko fi màggalal bisam bi. Mu doon bis boo xam ne daanaka saa su ne day nekk ci weeru digg yi 26. Ñun nag ñu ànd ak suñu jëwriñ Sëriñ Daam moom Sëriñ Taala moom Sëriñ Modou Fall Mbenda, ñëw teew fii ci Nja Kër Madieye, fii ci kër Sëriñ Daam Taala. Ñu féete fii ci wàllu waañ bi. Amaana kàddu yi sax lot nañ ci jotal ko ne suñ jëwriñ moo ko waroon a taxawee waxe ko, waaye ginnaaw gaa yi dañoo ñëw nag, nekk ñoo xam ne ñun ak ñoom dañoo bokk waar bi, ñu suñu mbokk taalibe, nekk ñoo xam ne ñoom ñu ànd ak suñu jëwriñ koo xam ne jëwriñ la ci sëñ bi, muy Sëriñ Abdou Faye Ñoxoobe, muy waa këram, ñu jógee Ñoxoobe, ñoom ñëw teewoon fii ci waañ bi, ñu laaj maam suñu taxawaay ak nu ñu ci Ñoxobe TV, ñu laaj maam suñu teewaay ak suñu yëg-yëg ci liggéey bi. Xanaa di ñaanal mbokk taalibe yëpp rek, suñ borom defal leen gudd fan ak wér te kàttanal leen. Waaw, ba mébét biñ am ngir liggéeyal ko sëñ bi daal, ñu ngi ñaan suñ borom dooli ñëw musal ci seytaane, musal ci cat ak làmmiñ. Dañu ñaanal ñëpp ñu yàggaat teewee lool ay at at. Waaw, di santaat bu baax a baax nag Sëriñ Daam Taala moom it, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool suñu kanam te guddal fanam lool, moom mbooleem njaboot sëñ Modou Fall Mbenda gépp, rawatina suñu jëwriñ Sëriñ Abdou Faye. Wax dëgg Yàlla moom it taxawaayam ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di rafetlu nag taxawaay waa kër gi yëpp, yaay Fall yi nii nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk nekk ci waar bi, ñii ñenn ci suñuy soxna, ñii ñenn nekk ci soxna ci suñuy waaju, ñu wax ak suñuy mag, ñu ànd ak ñoom nekk ci waañ wi nii ci waar wi, di fas yéene taxaw waañu kër Sëriñ Daam Sëriñ Talla Modou Mbenda. Waaw, ñu gis seen taxawaay nag mu rafet lool. Waaw, ñu wane ci positif lool. Waaw, koo ci gis rek, ku nekk jàpp na ne moom moo war a gën a bëgg liggéey bi sax moroom, parce que ku nekk jàpp na ne képp koo gis muy liggéey rek ci waañ yow lay dimbali, ndax kenn ku nekk da nga kaa jël def ko ni sa yëfi bopp. Waaw, ñu ñaan taxawaay boobu Yàlla suñ borom defal lu kawe lool seen jot. Waaw, ñu ñaan leen ñaanal ñoom ñëpp daal, Yàlla nañ ko yàgg a teew ay déwén déwén. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp sant nañ leen bu baax, gërëm leen seen taxawaay. Tey ñaan mën gi Yàlla na sax dàkk ci barke sëñ Modou Fall Mbenda. Ñu tuub bu baax nag tey jéegu ci kàddu yi, dañoo lott lool ci wax, waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan sëriñ mu yàgg fi lool tamit. Képp kuy dégg suñu kàddu na nga ko ko ñaanal moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla suñu borom yàggal leen lool suñu kanam te may ñu def ñu ay dëggi dëggi taalibe ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balaax bu baax, di leen balaax, di am kontaante bu baax ci mbooloo mi nga xam ne sëriñ bi di sëriñ Daam danoo boole ñoom, ñu jiite leen nekk seen kanam. Bi ñu booleeg moom nag ba léegi yàgg na lool, waaye nag mbégte ak kontaante rek lañ gis ci ñoom, ndax bépp ndigal boo xam te ni sëñ bi woo nañu bañ dem, bu ci Yàlla àndee danañ fa wane fulla ak fayda ak njàmbar gu mat sëkk. Di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi lool. Am kontaante nag bu baax ci màggal gi nga xamante ne nii mooy màggalu Njax, ñu ci màggal sëriñ Modou Mbenda ak ay doomam yi nga xam ne yëpp ñoo jiitu. Di ñaan suñu borom Yàlla yokk seen leer te taam seen barke te yàggal fi sëriñ Amdi Fall, yàggal sëriñ Daam it ci suñu kanam bu baax ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kontaan bi ñu am daal mooy yëg-yëg bi ñu amit mooy heure bu sëñ bi sëriñ bi ne soxla naa daayira bi ci béréb sàngam, heure bu ñu fa demee ba lañ faa jógee xolub sëriñ bi dana sedd lool. Loolu nag am nañ ci kontaan ñun tamit bu baax, ñun ñi xam ñoom la ñun la sëriñ bi boole ak ñoom. Xanaa dañuy ñaan rek ànd bi yàgg lool, ñuy góor ñi nag di jigéen ñi. Am nañ positif, am pas-pas ci liggéey sëriñ bi daal. Xanaa ñuy ñaan ñëpp rek gën ñoo doole ay ñaan ba li nu bëgg mooy liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom defal ñu kàttan ak doole ban man ko, ndax li nu bëgg am yéene ci liggéeyal ko sëriñ bi, mën naa ne la commencé guñ ko sax, commencé guñ ko sax.
Di sant it site bi Touba Ndiokhoba TV, di ñaan ci doole Sëñ Touba Cheikh Ibra, suñu borom yokk ko bu baax a baax a baax a baax ba mu koy dégg ci site yu kawe, bokk ci site yi liggéeyal Cheikh Ibrahima. Ñoo ngi tuub nag di jéggalu.
Jërëjëf sëñ Mor Fall, jëruñu sëñ Dame Talla Fall nga xam ne moo nekk ci waañ bi, waaw, jiite mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ci waañ bi. Moom Cheikh Mor ñu ngi koy sant bu baax. Jërëjëf, site baa ngi noonu di Ndiokhoba TV, di seen site yéen ñëpp, di site Cheikh Ibra Fall, site boo xam ne lépp liggéey bu ngeen am ak lépp bépp xew-xew bu ngeen am it, bu ngeen bëggee mu taxaw leen ci, mën ngeen koo jot incha Allah. Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Wa rahmatulah. Maa ngi nuyu di ziar bu baax ak waa kër gi, di ziar suñu sëriñ, suñu wasila, sëñ Daam mu sëñ Talla sëñ Modou Mbène, di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam, wérali cëram, barkeb Cheikh Mor Talla. Di ñaan ak ñun bépp jullit bu ko teewe rek nga di ko mën di teewe ay déwéni déwén, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di kontaan bu baax nag ci bis bi, bisub Cheikh Mor Talla bi, di ñaan Yàlla ñu koy teewe ay déwéni déwén, ak mu jot bu ñëwee baax ak ma ca topp. Di ñaanal donga yëpp nag dooley poos buñ mën di jékkoo ndigal ci barkeb Cheikh Mor Talla. Di ñaanal suñu wasila bu baax sëñ Daam Talla mu sëñ Di kontaan bu baax nag ci waa daayira bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha Allah. Macha Allah.
Di ziar bu baax sëñ Abdou Faye. Ñoo ngi koy jaajëfal di ko ziar ndax moom tamit dafa jàpp si daayira bi.
Ndeysaan.
Day ñëw di ñu orienté, def leen nii, wax leen nii, di ñu wax ab taalibe nu mu war a dëggalee ak taalibeem, nu mu war a mën a def ba ak taalibeem gën a dëggu. Ab taalibe daa war di jege sëriñam, ab taalibe daa war di jëfal sëriñam, ab taalibe daa war di déglu ndigal tey bàyyi tere. Moom la ñuy wax fu mu toll. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal bu baax suñu jëwriñ sëñ Mor Fall, moom tamit moo ñu dooleel, wax dëgg Yàlla, jiite nañu te sonaluñu benn yoon, barke Cheikh Mor Talla.
Macha Allah.
Di jaajëfal tamit équipe bu daayira bi ñëpp, wax dëgg di leen jaajëfal, neex nañoo àndal, koo ci ne jógal mu jóg, tàngam lu wuñ kenn. Waaw, di jaajëfal suñ sëriñ sëñ Daam Talla tamit, dëgg Yàlla, moom tamit tàngam lu wut kenn, xeebalu kenn lennam, comme dégg sa soxla ak nu mën di toll rek taxaw na ci. Ñun tamit ñoo ngi ñaan ci boo barke Cheikh Mor Talla suñ borom di ñu may kàttan ba heure bu nee jóg leen rek ñu jóg, mbaa heure bu suñ xel demee ca la mbëgg rek ñu am kàttan ba mën a jóg dem defi ko bala ñu koo soññ. Jërëjëf, ñoo ngi ñaanal, ñoo ngi leen ñaanal bu baax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
96.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu nag day tax vidéo boobu day tax suñu yaatalee après ko documentaire bi ko suñu Modou Mbène lañ koy def.
La ilaha
Ku dégg loolu nag dina bëgg a yaatal. Loolu moom day jël ba ñu jël ci kaw. Baax na.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salatan wa salaman wa barakatan tahfazuni biha wa tahfazuni biha. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, suñu borom gën ko fee yàggal. Di ko ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, waaye di ko ñaanal Serigne Dame Talla Fall, Serigne Dame moom Serigne Talla Modou Mbenda Fall ak mbooleem taalib yi, suñu borom yàggal leen fi te may leen wér. Gannaaw loolu nag noo ngi ci màggalu Serigne Modou Mbenda Fall ak njabootam fii ci Njax Kër Madieye, waaye noo ngi ci biir kër sëñ Talla Modou Mbenda Fall, ànd koog Serigne Dame moom Serigne Talla Modou Mbenda. Yal na ko sama borom saxal te mu ànd koog wér. Gannaaw loolu nag am loo xam ne dañ koo bëgg a leeral, waaye leeral ko itam ci kaw ndigal, ndax buntu kër yi nga xam ne ñoo aju ci sëñ Modou Mbenda, kër gu ci nekk dafa am wet goo xam ne taalibe yi dañuy sàkku léeg-léeg xam-xam boo xamante nii da cay wér. Loole nag fii ci kër sëñ Talla Modou Mbenda, Sëriñ Talla Modou Mbenda mooy deuxième xalifa ci sëñ Modou Mbenda, ndax bi sëñ Modou Mbenda làqoo, Sëriñ Cheikh Fall Modou Mbenda moo jëkk a toog di xalifaam. Waaye bi mu làqoo nag 1996 ci la Sëriñ Talla Modou Mbenda toog di sëñ Modou Mbenda. Waaye ginnaaw loolu nag moom mi ngi ganee àdduna, moom Sëriñ Mor Talla Modou Mbenda mi ngi ganee àdduna 1927.
Loolee nag dañ koo toxale ci fu bari fu yaatu itam. 1927 la gane àdduna ci Mboobeen, dëkk bu ñuy wax Mboobeen. Sa borom dogal itam bi mu demee ba nga xam ne àgg na ci fi mu war a àgg ci wàllub liggéey, sunu borom dogal sëñ Modou Mbenda mi way juróom nag tudde na ko sëñ Mor Taalam Cheikh Ibra Fall, fab ko jox ko ko, moo ko yar. Daara ji nga xam ne moom la ko jëkk a yóbbu, moom sëñ Mor Talla Fall moom Cheikh Ibra Fall, daara jooju mooy Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke googu la Serigne Mor Talla Modou Mbenda jëkk a nekk ci daara yi. Ba mu nekkee Xuru Mbàkke it, ànd kook sëñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Fall, ba suñu borom dogal mu dégg jaajëf ca moom, da koo fawe foofi foofee nag, indiwaat ko jox, jébbalaat ko way juróom wi muy sëñ Modou Mbenda ci boppam. Bi mu ko jébbalee sëñ Modou Mbenda, ci ginnaaw bi it delluwaat na ci moom, waaye ci la sëñ Mor Talla làqu, mu dikk ànd ak way juróom sëñ Modou Mbenda moom sëñ Talla Modou Mbenda, ànd ak way juróom ba wax nañu ne 1944 gouvernement bi joxoon na sëñ Modou Mbenda benn machine boo xam ne machine boobu mi ngi tuddoon Fabar, nga xam ne moo jëkk a am ci tund woowu ab machine moo xam ne machine ji la nji bu ñuy wax Fabar. Ñu bari xamuñu woon sax ni ñu koy jëfandikoo, waaye sëñ Modou Mbenda wax nañ ne moo jàppal boppam ci machine bi, dem ba mu àgg, ba tracé bi àgg, mu dellu siwaat. Booba wax nañ ne bés boobu moom fekke na ko moom sëñ Mor Talla. Bi mu fa jógee itam 1955 sëñ Modou Mbenda làqu, waaye fekk Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda mu tedd bi ne ci tukki. Bi mu làqoo 1955, Serigne Talla Modou Mbenda la fa fekk. Loolu nag am lim bi mu ko fekkee nag, dox na ci doxalin woo xam ne am njàng la ci taalibe yi, ndax taalibe yi bi ñu màbbee jëm si ci moom, da leen a wax ne borom kër gi nëw fi, muy sëñ Cheikh Fall. Daal di taxawu taxawaay bu mat sëkk ba magam ja ñëw fekk ko fi, muy Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda, mu daal di koy jébbal boppam, waaye nag daal di topp ci gannaawam nag di ko liggéeyal. Xamutoon kenn ku dul Serigne Cheikh Modou Mbenda, moom la doon liggéeyal guddi ak bëccëg waxtu wu nekk. Ba Serigne Cheikh Modou Mbenda làqu 1986. Bi sëñ Cheikh Modou Mbenda làqoo 86, moom Serigne Talla Modou Mbenda mu daal di toog di sëñ Modou Mbenda. 86 boobu la tàmbali liggéey bi, nga xam ne ci Daaru Xuddoos la jëkk a màggale màggalu Daaru Xuddoos ci 86 boobu, waaye togg na fa ndogu menn at ci 86 boobu. Ci la jàll si nag 1987 ci kër gi nga xam ne moo kërug Daaru Xuddoos gi. 87 la ko senc di toggee fa ndogu yi, tàmbali liggéey boobu nag, daal di topp sëñ Mbàkke Soxna Lo ci jamono jooja, nekk ci sëñ Mbàkke Soxna Lo ba 96, 1996 la làqu moom sëñ Mor Talla Modou Mbenda moomu. Diggante nag bi mu nekkee ci sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda, gannaaw li nga xamante ne nii way juróom wu tedd wa sëñ Modou Mbenda bëggoon na ko ci moom ba mu liggéeyal ko ko, mooy liggéey ba ko yóbbu woon ca sëñ Mor Talla, tàmbalee foofu ab liggéeyam ba nii nga xamante ne nii la làqu, mos ta jóg mukk ci liggéeyal maamam Cheikh Fall, mos ta jóg ci ndigal. Ku amoon yërmande la, ku bëggoon ab taalibe la, ku fonkoon doomi aadama la, ku amoon yëg-yëg la ci mbindeef yi, waaye ku bari woon yërmande la nag. Waaye ab laxasaay mosu koo tekki it. Ci ndigal rek la daan mos a wey ci digganteem ak sëñ Mor Talla. Ba mu fa bàyyee ko it, ci ndigal la daan wéy ci digganteem ak way juróom ba sëñ Modou Mbenda. Ba mu fa bàyyee ko moom sëñ Mor Talla, ci ndigal la daan mos a wéy moom ci sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda. Ba mu bàyyee ko ci sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda it, ànd na ak sëñ Mbàkke Soxna Lo, loolaa ko boole woon ak sëriñ Cheikh Fall Baye góor, nga xam ne ñoo bokkoon ànd Daaru Xuddoos. Am na ak sëñ Cheikh Fall diir, ndax ñoo doon ànd, wax nañ sax dawalal na ko, waaye bokk gam bokkoon ak moom Daaru Xuddoos ak bokk gi bokk ak moom Cheikh Fall muy kilifaam, loolee moo ko waraloon ba sëñ Cheikh Fall gërëm ko moom itam, moom sëñ Mor Talla. Loolee daal nekk na loo xam ne Bëgg xam nañ ko ci ak yeneen ak yeneen, waaye nag ci wet gi nga xamante ne xëy na ci ndigal la nit ñaa ngi koy sàkku, googu wet moom xam nañ ci loolu. Lépp loo xam ne bàyyeekoo nag kër Sëñ Touba dikk ci moom muy Daaru Xuddoos, loolee balaa amati jam dana ne ko liggéey ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noonu. Am na koo xamante ni ci magi taalibe yi mi ngi dëkk Bambey, sëñ Seex Mbàkke ko yar, moom moomee mooy waajuru sëriñ Omar Diagne. Sëñ boobu Diagne la sant, damay fàtte tur wa. Wax na ma ne bu sëñ Talla Moussa na ñëw ca daara ja, nee na am na bis sax dafa mos a ñëw fekku fa sëñ Mbàkke Soxna Lo, waaye bi mu dellu siwaatee sëñ Mbàkke Soxna Lo wuutu ko fa, ba ñu ko nee sëñ Talla day ñëwoon na fi, moom moo wax ci aw lameñ ne sëñ sa lameñam ne sëñ Talla mu baax mi. Daana nu def itam bu nu màggalee màggalu Daaru Xuddoo ba màggalu Touba boog Touba ba asamaan set, daana nu ànd ak daana ànd ak Baye Mot Seen, góor gi Baye Mot Seen te dëkkoon Njasaam, woo maa fay bopp nun ñii nu ànd ak moom mu siyaari sëñ Mbàkke Soxna Lo ak lu muy xat-xat-xat dana jikk ci bésu siyaar boobu. Waaye jotaay ba soo ko mosaan a fekke day mel ni yaa ngi àjjana, ndax digganteem ak sëñ Mbàkke Soxna Lo nekkoon diggante boo xamante ne nii dara xaju fa. Ñoom ci seen bopp ñu bëgganteel bëggante goo xam ne boo toogee ak ñoom da ngay mel ni yaa ngi àjjana. Kon loolee ab postéefam akub liggéeyam moo ko may. Ku ñuy ñaanal sëriñ Dame Fall mii suñu borom gën ko fa yàggal. Gars yi daanañ ma laaj, dañoo bëgg nga waxtaanal nu ci sëriñ Talla Muudu Mbenda lii ak lii aw melokaanam. Man leen xool leen ci sëñ Daam rek, lu ngeen gis ci moom rek moo nekk ca way juróom wa. Kooku amatum njàng moom daal, xam nga lu ñu waroo kee daal def di sëñ Mor Talla, loolu noonu la tudd, kii sëñ Muudu Mbenda la tudd. Tur yooyu dong la, waaye li ci nekk lépp woykat ba def ne mbuus mu ndaw mu ñu sol yàpp mag may yëngiñ may digiñ. Loolee nag moo nekk fi moom rek. Lu leen ëmpoon ci sëñ Mor Talla daal, su ngeen ko xoolee ci jëmam ji da ngeen ko ci gis, amul dara lu ci wàññeeku, lu yokkoo fi ne. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp, di sant waa site bi, site télévision bu
Dañuy yaatal rek.
Dañuy yaatal, waaw kay, noo kër sëñ Modou Mbenda. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan borom gën fee yàggal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, barkeb sëñ Touba, barkeb Cheikh Fall Imam. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf.